SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu Mbaye Dione jamono ji moo jiite AFP, Moustapha Niasse jébbal na ko ko, mooy secrétaire général bu Alliance des forces de progrès, maanaam ñëpp ci ànd. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu Mbaye Dione wuutu na Moustapha Niasse ci bopp AFP. Yéen kay gi di Le Quotidien yor yor xëy wax ci coalition Diomaye Président ni ki démb ginnaaw digg bëccëg gi doon nañu janoo ak tasatu xabaar yi. Waly Diouf Bodiang mi jiite port fekk na conférence de presse ba, daan na yëkkati kàddu, daan nay wax ne li tax ñu fal leen mooy ñu lijjanti réew mi, mooy ñu lijjanti dëkk bi. Waly Diouf Bodiang na ñun ñëwuñu ci réew mi ngir fayantoo, waaye nag li nga xam ne moom a gën a metti ci réew mi, ñi nga xam ne ñoo doon rey askan wi, ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi, jamono ji ñooy nekk ci plateau yi di ñu kokkale. Bëri na ñoo xam ne jamono ji maanaam ci kasu bi la leen waroon a fekk. Waly Diouf Bodiang daan nay wax ne am réew mënuñu ko yor ci ay criminels yoo xam ne bëri nañu lool nekk ci mbedd mi. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar nañu ca ndaje moomee Aïda Mbodj mi nga xam ne moo njiitul conférence des leaders coalition Diomaye Président daan nay wax ne Macky Sall ci boppam dafa war a rendre compte ci njombe yeeg giraawaal yi nga xam ne def na ko ci réew mi. Aïda Mbodj daan nay wax ne ñoom li ñu bëgg ak li ñu doon sàkko ci lu jëm ci loi interprétative bi, ñoom am nañu ko, ndax li nga xam ne moom la ñu bëggoon mooy ñi nga xam ne def nañu ay ñaawteef ci réew mi, rey askan wi, doon torturer, def ay acte barbarie, ñu daal leen di mën a atte, te nag loolee lu mën a nekk la. Yéen kay gi ba tey moom Aïda Mbodj ci L'Observateur daan nay wax ne opposition bi sos la ñu nekk ci dëkk bi ak wàllu manipulation, waaye nag lu jëm ci wàllum saaga yi loolee moom dafay jeex. Covid 19 bi trahison historique moo ci am jamono ji nga xam ne adduna bi ñëpp tiit, am ñoo xam ne jël nañu alalu réew mi maanaam di ko luubal. Lu jëm ci reddition des comptes du ñu ko politiser, waaye nag mbooleem koo xam ne jël nga alalu askan wi dinañu la topp. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu pôle judiciaire financier bi daan nay saisir, jokkoo na ak ñi nga xam ne ñëwaat dikk, dénk na leen dossier bi nga xamante ni moo jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne def na ko ci finance publique, maanaam Macky Sall ni mu yore woon réew mi 2019 ba 2024. Rapport bi pôle judiciaire financier daan ñu koy jébbal ñi nga xam ne ñooy waa dikk, waaye nag soo muy tuuli daal dina am ay hauts fonctionnaires yoo xam ne dinañu ndetteelu ak ñoo xam ne yoroon nañu ay postes yu am doole ci réew mi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor ñu xëy fekk fa docteur Babo Amadou Ba mi nga xam ne mooy directeur général bu 3FPT daan nay wax ne lu jëm ci wàllum Covid 19 bi, ñi nga xam ne ñooy ministres yi am nañu ci part de responsabilité. Yéen kay gi de Les Échos nee na lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi, Moustapha Diop mi nga xam ne jamono moom la ñu dénkoon ministre bi aju ci wàllum industrie, Moustapha Diop boobu nag lu toll ci 930 millions la ñu bëgg mu daal di koy leeral. Déthié Fall ci journal bi di Vox Populi daan nay wax ne juboo bala muy am il faut dëgg am, te nag li nga xam ne moo xewoon ci réew mi kenn mënu ko fàtte. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu état bu Sénégal nag génn na lu toll ci 25 ci milliards daal di koy dugal ci Air Sénégal ngir nag jubbanti ko ci sooxe gi nga xam ne jamono ji Air Sénégal daan na koy sooxe. Yéen kay gi du L'Observateur xëy dañu xibaar naan ñu Amadou Sall doomu Macky Sall jamono ji nag ma ngi ci guddi gu bët séddago la. Amadou Sall ak ku ñuy wax Karim Mbacké ñaar ñuy convoqué nañu leen maanaam 7 fan ci weeru mai ci kanamu pôle judiciaire financier. Amadou Sall nag dañ koy tudd ci lu toll ci 10 milliards ci lu aju ci wàllum dossier bi nga xam ne ñoo ngi ci tudd Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ismaïla Madior Fall moom ti ma ngi ci guddi gu bët séddago la, ñu fas yéene ko yóbbu ca haute cour de justice. Ki nga xam ne nag mooy promoteur Cheikh Gueye mi nga xam ne moo géré société technologie consulting service, moom ci bopp nag moo tuumaal Ismaïla Madior Fall lu jëm ci wàllum corruption. Daan nay wax ne Ismaïla Madior Fall moo ko laajoon lu toll ci 250 millions ngir nag mu mën a gagné ay marché yoo xam ne aju na ci ministère de la justice. Waaye nag moom Cheikh Gueye promoteur bi nee na da koo avancé lu toll ci 50 millions ci kanamu directeur des constructions palais de justice di Mohamed Anas El Bachir Wane. Ci journal bi di L'Observateur moom promoteur bi daan nay wax ne Ismaïla Madior Fall mujj ga da ko doon laaj 200 millions yi, di ko ko laaj di ko ko laaj, waaye nag moom waa ji nee na li taxoon mu lànk dafa amoon yeexaange ci lu jëm ci wàllum baay bi, ci noonee ci la ñu ko daal di nag annulé. Journal bi nag xëy duñu xibaar naan ñu enquêteurs yi bëri na ay njombe ki girawal yoo xam ne gis nañ ko ci lu jëm ci wàllu woowu, waaye nag lépp ma ngi démarré, ma ngi aju ci centre surveillance bracelet électronique bi nga xam ne bëggoon nañu ko tabax. Marché boobu la Ismaïla Madior Fall jëloon jox ko promoteur bii di Cheikh Gueye, coow li foofee la commencé. Ismaïla Madior Fall jamono ji ma ngi ci guddi gu bët séddagul la. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy génn ñu réew mi yóbbu ñu ci diwaanu Mali, nee na am na benn doomu réewum Sénégal boo xam ne dafa daanu ci benn immeuble bi nga xam ne fa la dëkk, di wuyoo ci turu Mamadou Diaka, fekk baax ci diwaanu Thiès, ñàkk na bakkanam. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, L'Observateur ñu xëy dañu xibaar naan ñu Mia Guissé moom nag tey ji la ñu ko convoqué woon ci division spéciale bu cybercriminalité. Mame Makhtar Gueye bu Jamra moo ko porte plainte ci lu jëm ci wàllum pornographie verbale. Li ko Mame Makhtar Gueye di toppee ak li tax mu plainte ka, nee na Mia Guissé day yëkkate ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñàkk teggin la. Ba ca gën a fës mooy Mia Guissé bi muy wax na dugg na dugg na dugg na dugg.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.